Wow, même waa Fongale mi xam nañ ñoo fi nekk comme si téere rek car taxul may wax samay son dañuy daw ne ay rapide car. Bés boo dajalee sa ay soppe weetal sa waale gaa yab leen si pick up flow ni tem ak si biir embouteillage. MC égal dibi, recul égal dibi tëri sarab physique chimie kenn xamul si lu bëri. Yor nga taatu jéeg, mais je vais te soulever ni taay fiin rawee naa la kilomètre, je suis à l'aise ni ku teggi tontine. Allo allo Aliou Sall, foo nga jox rappeurs yi seen 400 000 ndax dañ leen weexal si ay unité comme parcelle yëpp. Su may wootee télécentre damay jël sama temps, je vais te descendre puis te redescendre vite ni ko fanaan ci jerrycan. Réewoo da nga cool pigi da nga ko tuul, dafa nekkul dara ndax maa jiitu Liverpool. Réewoo da nga cool, gas laay àndal damay suul, dafa nekkul dara ndax maa jiitu Liverpool. Yeah, dans le réseau, yeah, ma nigga dans le réseau. Contrairement à Niska, c'est moi qu'on repère dans le réseau. Game bi daf ma soxla ni sa yaram suy laaj H2O bang. Allo.
Matadi boy Guédiawaye tee de Dakar kay teg léegi léegi. Aha, yeah, dafa ñëw sama gàll démb, ma def ko iPhone. Nee na buggul biis naa ko jëndal iPhone. Rappeur yo ndoxe xelu jën bopp gejj koŋ naanal zirik toog maa ngi Radisson. Dem la gën a graaw, dem la gën a waane. Mike Ballon d'Or wooye ma Sadio Mané. Rappeur yi daaju rek kay dégg o o a jarul nga koy naan budul café Touba. Mat dalay duma boore këtt geen borom ñaari tur yëpp lay quarantaine. Man may titulaire, yow ngay bokk ay fan ket ket kelentaan zoru nawetaan. Bul ma jéem a sóoru tere naa la ba tay sino dalay dal comme léwolo ataaya. Booy Géejawaay aka Dam Matadi go flow sama Instagram ah.